Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu bi dhati li dhati llahi min dhati shaytani rajim, wa bi af'ali llahi li af'ali min af'ali shaytani rajim, wa bi sifati llahi li sifati min sifati shaytani rajim. Fa hamdan liman kana bila mukawwinin, fa kawwana alkawna bi kalimati kun wa qala kun fayakun. Wa huwa alladi arsala rasula alxaqi bilxaqi lilxaqi, fa kana xaqan an xaqin li xaqin, fa xaqaqa alxaqaiqa xaqa qadri wa miqdaari alazim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi bokkaat di sant Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni ci mbaaxam ak kattanam mayaat nañu ñu toog fii ci seen télévision bi di Ndam TV, fas yéene na dégtal seen beneen émission bu ñuy wax Fa Zakir. Fa Zakir nag, ku ko dégg xam ni baat la bu Yàlla wax ci Alquran, ndax Yàllaa ni woon Sayyiduna Muhammad: "Fa zakir fa inna dhikra tanfaul muminin." Del fàttali jullit ñi foo toll, ndax fàttalikat dina jëriñ ñi nga xamante ni dañuy fàtte. Ndax Yàlla, nit lu tax ñu tuddee ko insaan, mi ngi jóge ci baat bi nga xamante ni mooy tur, mooy tudd firi fàtte. Comme nit dafa bëri lu muy fàtte nag, mu ni yonent bi foo toll del fàttali sa xeet, ndax fàttali dana leen jëriñ. Tabarakallahu, ñu nuyu ñëpp, ziyaara leen, baalu leen xaq, nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ni ñoo ŋànk tariqa yi nekk ci Sénégal ak la ko wër. Buñ ci nuyoo suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, moog ak rakkam, ba liggéey bi ñu sumb Yàlla may ko mu mottali koog jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci loxoom la ñuy teg nuyoo xalifa généraux yi nekk ci àdduna bi yëpp, mu jotal nu ko incha allahu, ndax xam nañ ni ci lay gën a matale. Nuyu suñu sëriñ nga xamante ni nu ñu mel tey moom la, di Cheikh Omar Thioune ca Pikine. Waaye noonu la nuyoo suñu wayjur soxna Xadi Baabu. Tabarakallahu, tey ñi ngi àndaat ak yéen ci seen émission Fa Zakir. Ñu bëgg a waxtaanee nag loo xamante ni seetlu nañ ni jamono ji manqué na, muy lan? Relation bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante wayjur ak doomam. Bu ma koy résumé, tënk ko, dama naan maanaam yar, éducation, comme ni ko tubaab di waxee. Ndax nit, doomu aadama, mënta dund ci kaw suuf dundin bu neex, mu séq ak ñëpp jàmm, te fekk amul yar. Waaye damay laaj benn question man: ana kañ lañu war a tàmbalee yar doom? Ndax da ngay bàyyi ba am doom commencé koo yar, wala waajur bi da ngay bàyyi ba sa doom dëgër nga commencé koo yar, wala kañ nga ko commencé yar? Dafa am benn waay dafa ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, indil ko benn doomam bu dëgër bay dox, ñëw ni ko: "Sang bi, man dey sama doom ji laa bëggoon nga yaral ma ko." Yonent bi ci mbaax, ci teggin, ni ko yar paase na ci moom. Mu demaat jëmmi jamono, soxnaam am doom ci saasi, mu leewu ko, indiwaatal ko yonent bi, ni ko: "Dama bëgg nga yaral ma sama doom ji." Yonent bi ni ko yar paase na. Mu jaaxle, mu ni ko: "Ah, indi naa fi doom ju dëgër, nga ni ma yar paase na. Ma indi fi doom ji dox, nga ni ma yar paase na. Kon kañ lañu war a tàmbalee yar doom?" Sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Doom yaa ngi koy tàmbalee yar ca ba ngay tànn ndeyam." Ndax dañu wax ni tunkaxul mar'at li salaasa, dinañ takk jigéen ngir ñett wala ñeent. Li maaliha, danañu takk jigéen ngir alalam. Baax na lool nga takk jigéen ju am alal, ci la bokk, ndax bu boobaa charge yi ci kër gi dina wàññeeku. Mu ni wali jamaaliha, danañu tànn jigéen ngir taaram. Lu baax la sax, critère boo xam ne tabaarakallahu, jigéen bu rafet dafay dundal kër. Waaw, ndax di nga gis ñu ci bëri, boo liggéeyee wàcc, da nga yàkkamte yegg sa kër, ndax la nga fay fekk, yàkkamte ngaa yegg ba jàkkaarloog sa soxna. Ndax dañu wax ni idqaalu surur fi qulubil mu'min ibadatun, dugal mbégte ci xolu jullit jaamu Yàlla la. Waaye soxna su rafet si nga tànn teg ko sa kër, nga koy xool chaque jour di bég di reetaan, mi ngi lay bégal, kon kooku mi ngi jaamu Yàlla. Mu ni wali nasabiha, danañu tànn jigéen ngir askanam. Askan lu am solo la ci nit, tabarakallahu. Mu ni kon booy tànn jigéen, xoolal askan wa mu bokk. Waaye ñett yi yëpp nag am na bu ko jiitu. Mu ni nag fadfar bi zaati diin taribat yadaak. Booy tànn nag, Tànnal borom diine, jiitalal ku am diine, ku xol ba sell lool, xol ba làpp, mu am diine di jaamu Yàlla. Bu jiitalee diine bi nag, bu taar bi ñëwee nekk ci bonus baax na, bu alal ji ñëwee nekk ci bonus baax na, bu askan wa ñëwee nekk ci bonus baax na. Kon doom yaa ngi koy tànn, commencé yar ca ba ngay tànn way juram, ndax Alquran dafay wax ni: wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi, waaye walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Ma dégg suñu sëriñ Alioune Diagne firi ko firin bu am solo, mu ni ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Waaye bu fekkee ndey joo xam ni sabar bu tas moo ko tas, tàndibeer yi moo koy tas, bisro yi moom nga fay fekk, soirée yi moom moo koy tas, kooku boo ko fekkee foofu takk ko, du la jural lu dul doom joo xamante ni du mel ni nga bëgg nga mel ko, tux, agressé yooyu ngay am. Kon nag tool boo ci bëggee ji mu jox la jiwun bu rafet bu saxee, kon da ngay fexe ba ut tool wu baax, suuf su baax, nga xool booy ji nag nga ji ko jiwin boo xamante ni jiwin bu jaar yoon. Kon muy benn, yaa ngi commencé yar sa doom ci bi ngay tànn ndeyam. Waaye góor ni ñu ko digalee mu tànn soxna, noonu la waree tamit soxna si mu tànn boroom këram. Waaw, yow it ku jigéen ki waroo def dox daje rek gis góor ci mbedd bi rek. Damay faral di wax naan ñàkk fayda ci jigéen weesuwul ngay dox ci mbedd mi, góor romb ni la piis, nga tourné wuyu ko. Ndax ba nga juddoo ñu rayal la xar, tuddee wuñu la piis, utal nañ la tur, tuddee la Aïcha, tuddee la Fatima, tuddee la Hadija. Waaye mu romb la ni la piis nga wuyu, mooy lan? Yow wan nga ko ni tu es accessible de trop, maanaam ku yomb nga. Dafay saaneex, dafay faral di wax wax bu am solo, ñu koy reetaan. Dafay wax ni jigéen ca pooju ndeyam ba góor gu baax fekk ko fa. Te wax bu am solo la. Bu njëkk jigéen amul woon fitu dox ci mbedd daje fa góor ba fay jëlante numéro. Bu la góor incarné ci mbedd mi, da nga naan ko fekk ma sama kër. Bu la fekkee sa kër, nga teg ko ci salle bi, mu waxtaan. Bu ko ful la taxee jug, mu waxtaan ak way juri ñu may ko soxna. Waaye léegi damay faral di wax naan borom kër yu bari ñemeetuñu peinture seen miiri kër yi peinture yu weex ndax RV yi. Da ngay woo benn xale bu jigéen wéeru ci miiru këru jàmbur yi, wéer ci seen tànk yi ba taqal peinture ba, pneu yi ci bopp koñ yépp noox na ndax RV yi. Kon jigéen ju baax dafay am fulla, ndax jigéen boo xoolee fi ko lislaam jële, fi ko yonent bi fekkoon ak fi mu ko jële, avant l'islam di ñëw, jigéen jàppe wuñ ko woon dara lu dul femme objet. Da ngay dem ci baar ba naan ba màndi, jël benn jigéen, fay xaalis, ànd ak moom, def ko lu la neex, soo paree sànni. Bu njëkk ku mësaan jur doom buy jigéen, da nga koy gas suul. Jigéen daawul donn ci alalu ay waajuram. Ba yonent bi ñëwee, diine ñëw nag, jaa al xaq wa zahaqa al batil, inna al batila kaana zahuqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat gëdd jigéen ni bu kenn foweeti jigéen, jigéen nay donn ci héritage, bu kenn jurati doom di ko suul. Ndax Yàlla kat bu waxee ci Alquran fu mu ne innal muslimina ni wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat. Bu ne jullit bu góor wax bu jigéen, jaamukatu Yàlla bu góor wax bu jigéen. Kon fu mu tuddee góor tudd na fa jigéen. Kon jigéen Yàlla jox na ko valeur, waaye yellante kon moo xamoon valeur ak bi ko Yàlla jox. Alquran 114 saar, 6666 aaya yépp, 60 xidib, amul fu ci Yàlla waxee suratu rijaali, saaru góor ñi. Waaye xoolal jagle bi mu defal jigéen ñi. Wax na suratu nisaa yi, tuddee jigéen ñi saar, wax nan la ñuy teralee jigéen, nu ñuy yoree jigéen. Ba pare mu jëlaat ci jigéen ñi benn exemplaire, sayyidatuna Mariama, tuddeewaat ko saar. Kon jigéen war naa xam valeur ak gëdd bi ko Yàlla jox, ndax ñoom ñooy magasin yi nga xamante ni ci la Yàlla di produire ay produit am. Ndax Yàlla li mu gën a fonk ci mbindeefam mooy doomu aadama. Wala qad karramna bani aadama. Waaye bi mu nammee defar produit am boobu mu tuddee doomu aadama, entreprise bi mu ci wóolu du góor, parce que xam na ni góor dafa yaafus, mënul téye doom 9 weer. Mu xool jigéen ak courage bi mu am, muñ bi nekk ci moom, mu jël produit am boobu muy nit, dénk ko jigéen.
Mu dénk ko 9 weer yoo xamante ni dina dund ci souffrance, ci métit, feebar, di tëdd ka jug, ñu koy jàppoo, lépp mu enduré ko, muñ ko. Ndax lan? Bëgg li nekk ci biiram mucc. Nga xam ne dana tollu diggante bu bëggee daanu sax du daanoo kanam, dafay nangoo daanoo ginnaaw, moom na gaañu, waaye yow mi ci biir bi nga mucc. Dina toll jamono bu ko Yàlla ni woon yàgg li nekk sa biir day benn bakkana ci war a judd, du hésité ni Yàlla li nekk sama biir bi na mucc taman ma dem. Waa kooku nag, yow mi nga xam ni ci moom nga jaare, Yàlla ganale la àdduna, nga ñëw nga bàyyi fi way jur bi la jur. Dafa am benn waay dafay mës a ñëw ci Sëriñ Babacar Sy di jàmbat way jur bi, naan ko sama yaay nangam, sama yaay dafa nangam, sama yaay dafa nangam, sama yaay dafa nangam. Sëriñ Babacar Sy bàyyi ko ba mu wax ba daaneel, mu ni ko ndax mës naa jooy guddi di la déranger? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko kon sonalagu la, ndax tolloon nga jamono yoo xamante ni di nga jooy guddi moom du nelaw. Sa papa amaana mi ngi nelaw bay xarang, waaye moom yaay ji du nelaw, mooy jug yàq nelawam, di la toppatoo, di la aayo nen, di la wayal, di la defal lu ne pour nga mën a noppi nelaw. Bu doom dee jooy sax da ngay gis ku wa baay bi danaan soxna si kaay jël sa doom, mel ni moom juru ko. Kooku nag yar la ba nga màgg, nampal la 2 at, tette la, yar la, defal la lu ne, yar def ci yow jikko bu rafet, jikko bu baax, ba nga génn ci mbedd mi bés nga màgg, génn ci mbedd mi dajeek benn xale bu jigéen, mu gis la, gis yar ci yow, gis éducation bi, gis xorma bi ne ci yow, Yàlla def mu am cofeel bëgg la, fexe ba yow it nga bëgg ko, ngeen ànd ba jëmmi jamono nga takk ko mu doon sa soxna, nga génne ko sa kër yaay, utal ko appartement. Bés ñëw nga jël soxna soos teg ko sa kaw way jur, gënale ko sa way jur. Te pourtant boo xalaatee day soxna si li mu gis ci yow ba bëgg la, ba sëy dox seen diggante, way jur bu jigéen ba nekk ca kër ga moo ko def ci yow, moo tax mu bëgg la. Kon kooku boo ko jëlee teg ko sa kaw way jur, dama naan yow day xamoo li xew. Te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp man faddala zawjatahu ala ummihi fa alayhi laanatullahi wal malaikati wan naas ajmain. Képp ku jël soxnaam teg ko ci kaw ay way juram, yëgal ni Yàlla rëbb na la, malaayika yi rëbb nañ la, waaye nit ñi tamit rëbb nañ la. Boo jaamoo Yàlla du nangu, boo saraxee bëggut, boo demee aji màkk bëggut, boo joxee azaka bëggut. Kon fi ngay commencé, fonkal way jur bi la jur. Waaye way jur boobu nag am na ak bu mu ameel doomam. Bi ci njëkk mooy ban? An yuxsina ismuhu. Sa doom bu juddoo, fexeel ba yow way jur bi utal ko tur bu rafet, tuddee ko Fatima, tuddee ko Hadija, tuddee ko Babacar, tuddee ko Ousmane, tuddee ko Salihu, tuddee ko Muhammad, Abdullahi, tur yooyu nga xamante ni tur Yàlla gërëm la. Te boo leen tuddee noonu nag, fexeel ba sàmm tur bi ba kenn du ko changé. Wala tanabadu bil alqaabi bisa ismul fusuq baada al iman. Yàlla nee na bàyyi leen tur yu rafet yi ñu leen tuddee ngeen koy soppiwaat, baaxul. Ku ko def ba deeta tuubuloo, boo demee di nga dajeek mbugalu Yàlla. Mba yëg nga ni yow mi ñu tuddee Babacar, nga nangu ñu naan la Babs, wala ñu tuddee la Ousmane nga nangu ñu naan la Ouz, wala ñu tuddee la Muhammad ñu naan la Muha, ñu tuddee la Zeynab ñu naan la Jeyna, Fatima ñu naan la Tima. Ëllëg yowmal qiyaam bu ñu demee ba Ridwaan yor liste bi muy rappel pour ñu dugg aljanna, bu ne Babacar wala Ousmane, yow da ngay taxaw di xaar Weuz wala Babs wala Tima, ba liste ñu war a dugg aljanna jeex nag, ñu ne ah, ñi ci des de moom fële lañ jëm safara, comme yow Weuz nga doon xaar, fële nga jëm. Kon risque bu rëy moo ci nekk di nangu ñuy soppi sa tur. Fexeel ba yow way jur bi, yonent bi nee na bokk na ci àq bi nga amal sa doom, utal ko tur wu rafet, waaye sàmmal tur bi ba kenn du ko soppi. Beneen bi mu ni lan? An yuallimahu alkitab. Sa doom day bu demee ba war a dal jàng, fexeel ba jàngal ko alquran, na jiitu ci dëndëm. Ba yëg nga ni alquran ku mu jiitu ci dëndëm, amul fépp fooy dem di nekk ci ginnaaw wala ngay bokk ci ñiy mujjee. Xoolal ñi dàq jàng ci école yi, Ñi nga xam ne du ñu génn 10 premières yi wala cinq yi, boo ci laajee ñu ci ëpp, buñ dee cinq, trois yëpp wala quatre yëpp, alquran a ngi seen dënd. Buñ ko mokkalut, am na luñ ci jàng, ndax bu jiitoo ca dënd day leer la boo xamante ni dafay ubbi sa xel ba leneen lu ci ñëw dugg rek dafay tegu. Kon bokk na ci àq bi nga amel sa doom, fexeel ba jàngal ko alquran. Ñetteel bi nag, booboo yombatul jamono ji, mooy lan? An yuzawijahu ida balaga, mooy bu nee ba war a takk soxna, yow waajur bi na nga ko utal soxna. Jamono ji yaakaar naa ni képp ku fi jël sa doom naan ko yaa ngi koy takkali soxna wala yaa ngi koy utali borom kër, problème dana am. Ndax yow déjà sa doom bu jigéen ba ci kër gi, mën ngaa toog ak moom, téléphone am sonné, mu wuyu ba coupé te doo xam ne wuyu na téléphone. Loolu lu koy waral, communication moo amatul ci diggante waajur yi ak doom. Da ngay dugg ci kër, papa toog nee di WhatsApp, yaay toog nee di TikTok, doom a ngi fee di Viber, taawa ngi fële di Instagram. Kenn talatul waxtaan ak sa njaboot, complicité amatul, déggoo amatul. Kooku nan nga mën a contrôler sa njaboot? Nan nga ko mën a takkalee soxna wala borom, utal ko borom kër? Te bu njëkk da nga naan toog ñun la Ousmane, demal sa kër nijaay diw nga tànn fa soxna. Boo demee day kiñ lay may xamoo ko de, waaye boo ko jëlee soxna di ngeen sëy sëy bu yàgg. Ndax lan? Doom la ju ñu yar, préparé ko ci néegu sëyam. Kon àq la yii yoo xamante ni yow wayjur bi amel nga ko doom. Bokk na ci doom àq bi nga xam ni amal nga wayjur, sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni ida taraka al abdu adduaa lil walidayni fa innahu yaqtaw anhu rizq. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku arrêté bàyyi ñaanal say ñaari wayjur, Yàlla nee na yow sa wërsëg Yàlla da koy dagg. Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi xëccu ay wërsëg, jàng ba dee, yor diplôme yëpp, teg seen kër, Yàlla ni la doo ko fi liggéeyee. Nga jàng métier ba mokkal, ñu agréé la, Yàlla ni la doo ko fi liggéeyee. Nga ut ay papier ba am, war a tukki, Yàlla ni la doo fi yéegee avion. Lu tax? Pourtant bu dee liggéey bi yaa ngi compétence, bu dee jàng bi yaa ngi diplôme, bu dee tukki rek yaa ngi papier yëpp, waaye lu tax demoo? Xoolaatal ci ginnaaw, am na àq bu sew bu dox sa digganteeg waajur boo xam ne bàyyi woo ko xel, loolu moo la téye. Mu ne nit say waajur ñi ngi dund wala dunduñu, fexeel ba heure boo xëyee na nga leen ñaanal, ndax ñoom heure boo leen ñaanalee day delluwaat ci ñoom. Yonent bi nee na képp ku bàyyee ñaanal say ñaari waajur, sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day dog sa buntu wërsëg yépp lay tëj. Beneen bi ñuy mujjee, bokk na ci àq yi nga xam ni doom ameel na ko waajuram. Bi ci njëkk mu ne del jox say ñaari waajur si sa ñaq, yow doom. Waaye léegi da ngay mel ni benn Babacar, nga liggéey ba fayeeku sa salaire weer bu dee, sa waajur ni mu sonnee ci yow, yaay li mu daj ci yow, nga xam ni boo ko doon fay amoo njëgam, yaay li mu daj ci yow. Waa ji bi mu ñëwee ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko sama yaay ak sama papa kan laa ci war a gën a bëgg? Mu ni ko sa yaay. Mu ñëwaat laajaat ko, mu ni ko sa yaay. Mu ñëwaat laajaat ko ñetti yoon, mu ni ko sa yaay. Ba mu ñeenteel yoon ba ci la ko doog a wax papa. Pour lan? Ndax wayjur bu jigéen moo gën a foor, ndax coono ya mu daj bàyyi daju ko. Tolloon na jamono day yow liir sa bakkan bu fàttee, amul jigéen bu la bëgg bu sañ a ñëw taxaw muucul la sa bakkan yi, sa wayjur bu jigéen rek ko sañ. Wayjur bu jigéen rek a sañ mu sexal la nga lekk, nga yàbbi ko, mu jëlaat ko lekk. Jigéen bu la taxaw ni la bëgg naa la, jaral nga ma lu ne, naa defal loolu ba xam. Mu ni kon sa ñaq dee ci jox sa wayjur. Boo amee 100 francs, jox leen 15, téye juróomi. Buñ la ñaanalee rek lépp loo song daan ko. Waaye ku fi wàcc say wayjur dem di teral sa sëriñ, bu la ñaanalee tamit du la jëriñ dara, parce que wayjur mooy sëriñ bi njëkk. Al ummu al madrasatul ula lil banin. Institut bi njëkk ci doom mooy wayjur, fa nga war a njëkk a jànge. Ñaareel bi mu ni bul seetaan mukk say wayjur di rafle. Xanaa xamoo ni Ousmane, sa wayjur bu jigéen nekk ci ay digg mbooloom, ay nawleem, yow doom nga dem ca marché ba jënd jeesneer bu rafet, ñëw ñaw ko jox. Bu amoon 100 jeesneer ci armoire am, bi nga ko jox lay sol, parce que moo koy gënal. Kon fexeel ba say wayjur, bul fexeel ba du rafle, waaye di ñaw di maye ci mbedd mi rek te say wayjur di sol ay sagar, doo ci am Yàlla, doo ci am yonent, di nga ci am nag ngërmande nit ñi te du la jëriñ dara. Ñetteel bi mu ni say ñaari waajur bu ñu la woowee, Demal wuyu ji leen. Xanaa xamoo ne xattaa ba ci boo doon julli naafila, naafila laa wax, nga kabbaar di julli naafila, sa yaay nii la déggéen, da ngaa war a dagg julli gi dem wuyu ji ko. Bu fekkoon da nga toog di wérd, sa wayjur bu jigéen wala bu góor woo la ni la Babacar, xoolal fi nga yem ci kurus gi nga teg ko, dem wuyu ji leen, waxtaan ak ñoom ba ñu pare, nga ñëw toog àggali sa wérd. Waaw, bu fekkee ñaari wayjur la ñu wax, buñ la woowee nga wuyu ji leen. Waa julli nag, suñu maam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba dafa mës a ñëw fekk taalibe yi santoon leen liggéey ñuy ràbb sàkket, ba heure julli jot ñu ni ah nañu continuer rek ba pare. Mu julli ji ñëwaat fekk leen fa, ni leen waaw yéen da ngeen a julli jiwul? Ñu ne ko ah Mbàkke, ñun de dañoo bëggoon àggale liggéey bi doogo dem julli. Mu ne leen fan ngeen yamoon bi ñuy nodd? Ñu ni ko xanaa fii. Mu ne li ngeen ràbbaat ba ñu noddee ba keroog ñuy julli, tiri leen lépp ngeen dem julli ji ñëw ràbbaat. Kooku kon digalul benn taalibeem ni ko bul julli. Mu ni say ñaari waajur buñ la woowee dawal wuyu ji leen, bu leen tànqam. Dafa am benn waay dafa mës a toog, yaay ji di ko woo wuyuwu ko, yaay ji di ko wuyu ko, yaay ji yegg ba si yàgg xol bi jug, mu ni ko ni nga may tànqam loo nii, yàlla na la yàlla tànqam loo. Nee na bi mu tollee ci sukuraat war a tudd wax baatu laa ilaha illallah, munu ko, làmmiñ bi fasu, te waa ji da daan jaamu yàlla. Gaa yi tiim ko naan laa ilaha illallah, waa ji munul wax laa ilaha illallah. Ñu woow yonent sallallahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw ni ko waxal laa ilaha illallah, munu ko. Ñu laajte ndax way juróom bu jigéen mi ngi dund, ñu ni ko waaw. Mu ni wol leen ma ko. Ñu dem woowu yaay ji mu ñëw, mu ni ko sa doom ji ndax dafa am lu dox sa digganteeg moom loo ko jàppal? Mu ni ko daan na julli de, daan na woor, daan na def lu ne, waaye dafa am bés daal ma koy woo faalew ma. Ma ni ko ni nga ma tànqamloo ni yàlla na la yàlla tànqamloo. Sallallahu alayhi wa sallam daat ni dem leen saxaaba yi, dem leen utali ma matt. Yaay ji xoolu njureel jug, mu ni ko sang bi looy dee matt? Mu ni ma taal ko fii, mbugal ko fii, mu wàññeeku balaa yàlla di ko mbugal. Mu ni ko bu fekkee loolu rek moo tax nga bëgg koo taal, bal naa ko ci xol bu sedd guy. Fi ñu toll ñu dégg waa ji di wax laa ilaha illallah. Kon mbokk yi, waajur for na. Beneen bi mu ni say ñaari waajur bul mës a jaar ci seen tur. Lu garaaw nag, sa papa tudd Muhammad, nga ñëw ba ko woo naan ko Muhammad, wala sa yaay tudd Faatu, nga ñëw ni ko mère Faatu, père Modou, mère Fa, mère Xujja. Nee na ku koy def yaa ngi ci danger. Ak baatu papa ni mu neexee, baatu yaay ni mu neexee, boo leen di woo sax da nga leen war a neexal. Sama yaay booy wala sama ajjana, ah, woowee leen tur yu neex, parce que heure boo leen woowee tur yu neex yooyu rek yow yaa ngi ci am yiw. Bokk na ci li nga ñi nga xamante ne heure boo leen xoolee yàlla bindal la tiyaaba, say ñaari waajur ci lañ bokk. Mu ni kon bul mës a jaar ci seen tur, waaye ñu woo la nga naan paa bi daa bëri wax, mère bi daa mën a woote, mère bi xaaral damay seetaan novelas, damay seetaan mas Sénégal, damay seetaan wiiri wiiri. Yaa ngi ci bàkkaar, yaa ngi ci danger bu rëy boo xamante ne xamoo lu mu lay jël. Juróomeel bi mu ni say waajur boo àndeek ñoom bul mës a dox ci seen kanam, dee leen féete ginnaaw. Bi ci topp mu ni say ñaari waajur bul mës a toog ci seen kaw lal. Mba yëg nga ni bokk na ci liy gàllankoor doom ba du am li mu bëgg, donte jàng na ba yor këyitam, toog bi muy toog ci kaw lalu waajuram moo ko xañ. Sa ñaari waajur lal bi ñuy tëdd di fa fanaan, yow doom waroo ci toog. Fii yaa ngi ciy toog di ci tëdd, waxuma ngay sàngoo mbàjj bi ñuy sàngoo, loo yóotu da ngay sonn mais doo ko jot. Ba ci àq bokk na àq bi waajur ameel doom, sa lalu doom sax yow waajur bi waroo ci toog. Yooyu yu sew la yoo xam ne bàyyiwuñ ci xel. Beneen bi mu ni loo yéene sa bopp yéene ko say ñaari waajur. Bi ci topp mu ni say ñaari waajur booy dugg ci seen néeg bul fëgg. Jullit du fëgg, jullit du fëgg. Boo taxawee ci buntu néeg bi, sharia daf la wax taxawel côté ndeyjoor. Boo taxawee côté ndeyjoor nga ni assalaamu aleykum, nopp. Buñ nee la wa aleykum salaam, firiwul duggal de, déedéet, dañ laa fay. Taxawal, neel ndax ma dugg. Bu nee la duggal nga dugg, buñ la waxul duggal bul dugg. Waaye boo nee asalaamaaleykum ñetti yoon kenn faalewu la, wàññeekul nga dem.
Waaye jullit du fëgg. Waaye say néegu waajur, koo xam ne heure boo ñëwee rek muri rido, di nga mës a gis loo xamante ni fa ngay jaare yàqu ba ilaa yawmi diin. Benn mu ni say ñu waay waajur bu leen di gëdd mukk, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Del wax ak say waajur wax ju nooy, sa kàddu bu mu gën a kawe say kàddu waajur. Bu leen gëdd sa waajur, wax rek nga gëdd ko, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Beneen bi mu ni sa baat bu mu gën a kawe seen baat. Bu ci mujjee nag mu ni del bul mës a lekk di leen bàyyi. Foofu laay tëjee. Yonent Yàlla Moussa dafa dugg xalwa 3 weer di wër kan la ko Yàlla di booleel biir aljanna. Ci ñeenteelu weer ba ci 15 fan, Yàlla ni ko kat boo demee ci marché ba di nga ko fekk benn waa juy jaay yàpp, yaak moom yéenay bokk kër aljanna. Te pourtant Haruna mbokk yonent Yàlla Moussa la, te Yàlla wanu ko ko. Moussa xëy dem ci marché ba fekk fa benn boucher buy jaay, mu toog waxtaan ak moom ba mu wàcc, mu ni ko ndax mën nga maa may ma ànd ak yow sa kër? Mu ni ko waaw, nañu dem. Mu ànd ak waa ji ba këram. Bi ñu yeggee, waa ji di defar lekk, togg ñaari bool, benn bi mu bàyyi ci suuf, beneen bi mu yéegal ko ci kaw. Moussa ni waaw, ki kan la yóbbul lekk ci kaw te moom moo ma fi nekk? Mu dem ci néeg ba fekk way juram toog tëdd, mu yëkkati ko, sexal ko mu lekk ba suur, may ko ndox mu naan ba màndi, mu jël morso fompal ko gémmiñam. Way jur bi ñaanal ko ñett, ni ko doom, mu ni ko naam, mu ni ko commencé jamono Yàlla na nga ko sut. Mu ni ko amin. Mu ni ko doom, mu ni ko naam, mu ni ko lépp loo song, lépp loo yóotu, Yàlla na nga ko jot. Mu ni ko doom, mu ni ko naam, mu ni ko ëllëg yowmal qiyaam Yàlla na nga bokk ak yonent Yàlla Moussa kër aljanna. Mu ni ko amin. Mu wàcc. Moussa ni ko ah, yow xanaa daa am ku nekk ci kaw koo dëkkal? Mu ni ko waaw, sama yaay de laa dëkkal. Dafa tolloon jamono moom moo mënoon di ma defal, moo amoon kattan di ma defal, man aw ma, moo ma daan toppatoo ndax mënu ma woon, mënalu ma woon sama bopp dara. Jamono daa soppeeku nag, man maa mën, moom mënatul, ma am kattan, amatul kattan, li mu mënoon mënatu ko, moo tax dama koy toppatoo. Mu ni ko mbaa ñaanal na la? Yàlla Moussa wax ko loolu, mu ni ko waaw, ñaanal na ma ñett. Mu ni ko lan ak lan la la ñaanal? Mu ni ko nee na ma doom, ma ni ko naam. Mu ni ma commencé jamono Yàlla na nga ko sut. Moussa ni ko dëgg la. Mu ni ma nee na ma doom, ma ni ko naam. Mu ni ma loo yóotu Yàlla na nga ko jot. Mu ni ko wax na dëgg. Mu ni ko ñetteel bi nee na ma doom, ma ni ko naam. Mu ni ma Yàlla na la Yàlla booleeg yonent Yàlla Moussa ëllëg yowmal xiyaam kër aljanna. Yonent Yàlla Moussa ni ko kon yow mii la ma Yàlla doon wax. Kon gis nga li muy jàngale foofu mooy wayjur, doom ni muy fonkee ci wayjur. Kon fa tabarakallahu, ñi ngi may signalé ni waxtu wi jot na. Kon daal mbokk yi, ñun doom yi nañu fonkaat wayjur yi. Incha Allah Muhammad nee na alkande weesuwul nit dund ak ñaari wayjuram ba ñu génn àdduna te làqul seen ngërëm. Te nag ngërmande Yàlla mi ngi nekk ci ngërmandeel ñaari wayjur, waaye merum Yàlla mi ngi nekk ci meru ñaari wayjur. Nañu fexe ba bu suñu ñaari wayjur bu ñu mer, fu ñu toll nañuy bég, bu ñu leen seetaan ñuy sonn, bu ñu leen seetaan ñuy liggéey, lu ñu am jox leen, lu ñu xam wax leen, bu ñu xëyee bu ñuy génn tàllal leen suñu loxo ñu ñaanal ñu. Bu ñu ñaanalee rek, bu ñu neexee sax bañ a takk téere, bañ a sangoo saafara, lu ñu song dañ koy daal. Kon nañu fonkaat wayjur yi, joxaat leen seen gëdd, joxaat leen seen cër, xam ni kat amul lu gën a foor ginnaaw yonent bi ñaari wayjur, ba ci xatta sa sëriñ sax say wayjur ko gën a foor ci yow. Kon tabarakallahu mi ngi noonu. Ah, loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission bii di Fa Dhakkir. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Babacar Sow fii ci Ndam TV, la télé de la victoire. Tabarakallahu, noonu la ñuy tàggoo ak yéen, di nuyu soppe yëpp ñi ñuy seetaan ci réseaux sociaux yi, tabarakallahu, ci Facebook beeg YouTube bi, ah, ñi nga xam ne ñi ngi abonné, tabarakallahu, fu ñu toll di bégee télévision bi di Ndam TV. Ñu ziyaare leen ku ci nekk fa nga nekk sa kër, ñaanal la Yàlla. Waaye duñu dem ba tàggoo te nuyu wuñ suñuy kilifa, suñu wayjur bu jigéen soon Xadi Baabu, ñaanal ko Yàlla, mook suñuy mag, suñuy papa, suñuy bàjjan yëpp, tabarakallahu. Suñu mag imam jiite ci Zac Mbaaw, ñu ngi koy ziyaar, nuyu waa daara ja, tabarakallahu, daara Ceerno Malick Thioune, ci ndigalu kilifteefi suñu sëriñ Cheikh Omar Thioune, tabarakallahu. Ñu nuyu leen, ziyaara leen, nuyu mboolem soppey Seydina Muhammad, waaye nuyu képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyee biir Ndam TV.
Suñu techniciens yi nga xamante ni ñooñ ko jàppandal caméra yi ba nit ñi mën koo seetaan ci anam bu rafet. Ñoom it ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla barkeel seen liggéey, Yàlla barkeel seeni loxo, tabarakallahu. Ah, am na koo xam ne nag neewoon na naa ko nuyu, xam naa ne su ma ko nuyut ma pare na ma rey. Soxna déggéen, tabarakallahu, ñu nuyu ko moom, ziyaara ko ak mboolem ñi nga xam ne daal ñi ngi ci Ndam TV bi, tabarakallahu. Noonu la ñuy tàggatoog yéen, wax leen in uridu illa al islaha mastataatum wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.